Solo ma mujjee rek sama question yi nga xamante ni moom laay daanele. Lii nekk actualité, mu nekk ci diggante ñaari acteur wala rek acteur ak actrice boo xamante ni jamono ji ñi ngi sëy, muy Marichou ak Billy. Ñu ci bëri jàpp ni sëyu ñi nga xamante ni tey dañoo siiw, bu ñu àndee sëy, seen sëy du neex. Ma Aïssa, tey nga nekk mag, tey ban lan ngay sànni ci loolu?
Adja, Marichou xaw ma ko, xaw ma Billy. Dégg naa dañuy théâtre, bañ naa ko ba man dina ma neex bi ma doon seetaan. Bi mu paasee sax laay dugg léeg-léeg di ko seet di reetaan. Célébrité yi danoo war dina bëtu, ndax déjà rek cat sonal nanu. Génn télé rek cat la. Fii may nañ fi jigéen lu ne. Te de wonewu ko ci ay internet. Internet bii moom lan war a bàyyi. Suñ la mayee dara nga génne ko ci internet bi, ne ko fàng wone ko. Am na xale bu jigéen bu mel ni tàngala nga toog ca penkum ndeyam, demut dikkut siiwut, kenn xamu ko. Ñu may ko ay milliards te kenn xamu ko. Mi ngi fi te duñ dugg ci internet bi di ko wone. Coow li ak wax ji, làmmiñ jigul bant sax, waxantuma ak nit. Soo waxee nag ñu ne lu muy duggee ci waxu jaambur wala dara, mais man fi may waxee mooy cat ak làmmiñ. Ndax cat bu rëyub semmal toujours dañ koy wax. Garab gi soo ko télé bi soo ko toppee, télé bi dafa rafet, dafa rafet, dafa rafet. Bu yàggee télé bi daanu toj wala mu lakk. Lool kese la, du leneen. Ku ci bëgg a sëy nag di nga sëy. Marichou xaw ma ko, cee sëyam Cees la ma fekk bërki démb. Xaw ma ko, yëgalul ma, demuma, mais d'après témoignage yi ma dégg ci moom, yaayam sëykat la, te ba mu toogee jógut.
Dëgg la.
Doomu sëykat dina sëy. Mais lu ci bari cat moo koy gàllankoor rek, mais du leneen.
D'accord.
Waaw.
Ñu ci bëri jàpp ni tey ñi nga xamante ni ñoom ñooy célébrité yi, suñ leen mayee may bu njëkk dañuy génn, bu fekkee 100 000 francs la ñu yokk ko ne 7 millions, bu fekkee 7 millions la ñu génn ne 30 millions la. Tey loolu yan kàddu nga ciy wax, maanaam ñëw ni may nañ ma 100 millions te kenn mayu la sax fukki dërëm?
Ah, loolu dañuy jéem a sagal seen bopp, di sagal sa bopp, te li ngay def, li ngay sagale sa bopp lépp ay fen la.
Sag boo wax lu dul dëgg.
Sag boo xam ne du dëgg. Waxoo dëgg. Man mii di wax ak yow, ba may nekk ba ma ciy toll. Sama doom ji ma ñawal lii ma sol tey, que waxuma la lu ne baayam defal na ma ko ci àdduna, lu ne may nan ma ko ci àdduna, te booba temps réseaux sociaux yi amut, lii xewutoon. May nan ma lu ne, ku ma ci takk teral nga ma. Góor may na ma lu ne ci àdduna. Tangi onkaat lekk naa lu ne, lu ne lekk naa ko, gis naa façon bu ne. Mais taxut nu jaay sunu ngor, taxut nu jaay sunu bopp. Ñun li xew léegi ay mbaraan ak dem restaurant lekkeeg yooyu yëpp nekkutoon ci sunuy bagage. Waaw, dëgg nu daan bëgg ñëw say mbokk ne la ah, boo bëggee yónneel say mbokk nangam ak nangam. Boo ñëwee doo dugg ci néeg bang lan lay tegal, nga toog ci ëtt bi, ñëpp naanandoo attaayoo, nu ngondaloo waxtaan, ku nekk dem ñibbi. Soo bëggee nga takk, soo bëggul nga bàyyi nit ki mu dem. Te sunu mag ñi dañu daan yee. Man sama yaay dafa teel a gaañu, sama maam xajutoon ci gàcce. Nu yar ma yar boo xam ne nag ci ëttu ngawlo gan ma yare ca Mbàkke Bawal. Wax dëgg Yàlla gisuma fa kenn koo xam ne nii rek war na noo mën a taxaw ne kobas la wala nga am dara loo ci mën a wax. Ba ci sama doomu ndey yi nekk asalem, zéro faute.
Ndeysaan, am na solo.